Asalaamaaleykum waa région de Sédhiou, maa ngi ñëw fii fekk fi bàjjenu gox yi, présidente bi di Mariama Doumbouya. Ñu ñëwoon ci benn activité boo xam ne projet ADEMAS SOPS Plus ñoo ñu ko santoon au niveau national. Ñu def région yi ba yegsi nag ci région de Sédhiou tey jii di 25 ci weeru avril. Def nañ ko ba pare, ñoo ngi sant Yàlla di gërëm waa ADEMAS SOPS Plus, ndax nag li nga xamante ne nag moom la ñu sant muy VAD yooyu, gis nañ ci sunu bopp, jàppale nañu, am nañ ci dërëm tànk ci njaay mi it, am nañ ci dërëm tànk, ndax benn produit bu nekk boo ko jaayee 40 dërëm am nga ca 15 yoo xamante ne moom ngay def ci sa gasafa. Kon jaaraama SOPS Plus ADEMAS, di gërëm li ko dalee ci directeur bi ba ñuy yore marketing bi ba ci code ak ay dem yi ma àndal ak tout le personnel d'Ademas. Di wax rek bàjjen yi daal bëgg nañu programme bu nekk, ñu boole leen ci ñu gis ci seen bopp, ndax ñoom communauté bi la ñuy doxal te ñoo nekk à la base et au fond du Sénégal pour ADEMAS ak Aquatabs jëm ci kanam. Aquatabs, sellal sa ndox, aar sa njaboot.